Nekk ma ëpp doole.
Ëpp doole moom du mu avancer di waxee, di wax que moo ëpp doole, mais c'est par rapport ak li nga xam ne moom mooy wees seen combat yu weesu. Parce que Modou, comme on dit, c'est pas un lutteur, c'est un sportif, parce que dafa am plan de préparation, dafa am stratégie de préparation, dafa am aussi tout un ensemble staff bu complet boo xam ne moom moo nekk si ginnaaw ki nga xam ne moom mooy Modou Lo. Avec ou sans combat day entraîner. Donc kooku mun nga wax ne que saa yu ko promoteur fëggee rek, Modou Lo day prêt, comme nu père Max di waxtaan wax naan mbër du préparé, day prêt. Kon tey jii Modou, tey combat bi, yaakaar naa ne sax tey su fekkoon ne suba la sax, Modou il est prêt pour li nga xam ne mooy combat. Maintenant nag Sa Thiès, à chaque fois su nekkee si préparation combat, gis nga technicien li ñuy wax des na, dafa war a wàññi biir bi, dafa war a wàññi poids bi. Pour un jeune comme lui, je pense que dafa war a gën a am beneen defaraat hygiène de vie am. Peut-être ki nga xam ne moom mooy Sa Thiès. Defaraat hygiène de vie, parce que il a maanaam lu ko desee si làmb bëri na trop. Kon tey jii waruñu toog sax tey jii ñu toog naan ki nga xam ne mooy Sa Thiès biir bi mi ngi lang wala femme bi, comme ni ngeen koy waxee, wala boog entraînement bi war na gën a mën a baax par rapport ak ki nga xam ne dañuy wax ni que c'est vrai que ay tofo lañu, mais moo ko jiitu si làmb, te combat yi mu bëre tamit Sa Thiès xëy na tamit bëreegu ko. Kon tey jii Sa Thiès su gënee mën a gën a mën defaraat li nga xam ne mooy hygiène de vie bi, aussi mu gën a investir si entraînement, parce que tamit su bëggee ay résultats, il faut nga mën a investir si li nga xam ne moom mooy si sa yow, si sa wàllu bopp, nga mën a ñeme génnee xaalis, nga wut staff bu complet comme ni ko Modou Lo di defee. Donc je pense que loolu moom la ñuy déggal ki nga xam ne, wala boog moom laay déggal ki nga xam ne mooy Sa Thiès. Maintenant, par rapport ak doole bi ak entraînement bi fan la toll, il faut que ñu xool seen shooting, parce que ñooñu ñëpp kenn si meekuwul. Donc ne gis nga ne rek ñu sol ay yére di wax wala ñu sol ay yére di def li nga xam ne moom mooy face to face, peut-être xëy na daañu discours bi dina changer suñu defee li nga xam ne mooy seen shooting, daañu simeeku, daañu xool état de forme yi ñaari mbër yi, ban moo si tane wala boog ban la ñu war a gën mën defaraat avant li nga xam ne moom mooy le jour J.
Balla Diouf, yow est-ce que di nga bokk ak ñi nga xamante ne dañuy xaar mbër bi sumeeku jour J?
Non.
Wala da ngay xaar, da ngay bokk ak ñi nga xamante ne dañuy xaar mbër bi def shooting pour nga xam ne kii am na doole?
Waaw Lamine, foofu li ma ci mën a wax rek mooy comme li Alamine wax, ñoom ñaar ñëpp ay athlètes lañ. C'est juste que kii doole lay bëree, kii puissance lay bëree. Ñoom ñaar ni ñuy ni ñu seen forme doole bokkul. Sa Thiès bindu doole la yor, boo xoolee bindam bindu doole la yor, ndax am na puissance, loolu la ñuy xool. Modou am na doole ba pare, ndax Modou boo ko xoolee doole intérieur la nekk. Modou tant que jàppante ak moom, doo xam ndax am na doole wala amul.
Kon mën nga ko gis ci bët rek xeeb ko.
Modou mën nga ko gis ci bët xees ko. Xeeb ko, mais puissance am mën na la ëpp ñaari yoon puissance, parce que Modou boo xoolee puissance de frappe, bu dóoree buy dóor puissance la ciy def, explosivité ak puissance lay bëree. Modou du bëree doole, moo tax soxlawul doole bu bëri, soxlawul masse bu bëri, puissance lay wut. À chaque fois ci ay préparation am da ngay xool lépp lu muy liggéey ci puissance la koy liggéey, ci force de frappe, ci cardio bu dëgër, ci résistance, parce que ni muy bëree day ping pong. Modou day ping pong. Explosivité ba heure bu naawee sa kaw day yéeg di wàcc te day avancé. Kon foog mu am cardio, foog mu am résistance, foog mu am puissant, foog mu puissant. Nga xam ne bu dalee sa kaw da ngay yëg ni góor dal na sa kaw, day wow koŋ. Sa Thiès nag bindam ni mu mel ak dooleem ni mu mel, am na doole ndax nitu doole la. Mais est-ce que cardio bi ak puissance bi ak résistance bi ma nga fa? Yooyu la ñuy xool. Mais ñoom ñaar ku leen xool xam ni ay nit yu am doole lañ, ay nit lañ yoo xam ne tey ci doole kenn du wax ni amuñu ko. Mais puissance, ku ëpp puissance, ku ëpp résistance ak cardio, parce que doole mi ngi ci cardio, mi ngi ci résistance. Combat metti nga résister, sa puissance ak sa doole foofu nga ko mën a utiliser pour mën a terminer le combat.
Modou Lo musul bëre combat def 120 kilos su ma jumul. Bëre na ak ay 150 kilos, 145 ba 140 kilos. Ku dul Balla Gaye numéro 2 mosu ko manipuler comme ni mu ko bëggee. Lan mooy tax Modou Lo am atu boobu noonu ci poids lourd yi?
Waaw, parce que poids de forme am, heure bu ko atteindre day am puissance, parce que day fexe moom toujours que muy bëreel mu gën la diis loxo, mu gën la baax cardio pour mën la malmener, parce que Modou bëreem dafa metti te dafa salte. Modou bu xamee ne yow miy bërekat nga, da lay bëreloo ba nga bàyyi. Bu xamee ne yow miy xeexkat nga, da lay malmener. Comprends nga? Te ci malmener boobu nag, parce que doole ak puissance, Modou mi ngi ci cardio bu dëgër. Mi ngi ci explosivité boo xam ne heure boo jógee da ngay mën a atteindre ses objectifs.
Te sa partenaire, sa adversaire, heure buy riposter, nga mën a def contre attaque ci moom. Lu combat bi metti gën a sori, yow nga gën a nekk ci combat bi. Am na ñoo xam dañuy am doole, mais bu ñu contacté contact rek, da ngay gis ñu bàyyee ko.
Parce que xol ba.
Parce que xol bi dëgërul. Parce que doole moom mi ngi ci cardio bu dëgër, mi ngi ci abdominaux yu dëgër.
Macha Allah, loolu am na solo. Bu Siteu.
Waaw.
Ko ëpp doole, Sa Thiès ak Modou Lo?
Waaw, combat bi nag, Lamine, su may man li ma gis boog 50-50 la.
Ci doole.
Waaw, 50-50 la.
Mënuñu jaayante doole quoi.
Non, mënuñu jaayante doole.
Ah bon?
Ba pare Sa Thiès tamit dafa am rapidité. Waaw, Sa Thiès am na rapidité bëre boo xam te nii, xam nga. Waaw, gëw ma ni Modou Lo dina ko tenir si rapidité boobu. Waaw, ndax dafa am ndoxtu bëre. Waaw. Te Modou Lo, boo xoolee nu mu maanaam ni mu bëreeg Siteu, maanaam da ngay xam ne Modou Lo mii nii, maanaam xam nga mu ngi maanaam mu ngi jël âge, mu ngi dugg âge bu mag. Non, bon, maanaam boo xoolee mook Siteu nu ñu bëree rek, da ngay xam ne Modou Lo mii mook Sa Thiès bu ñu
Est-ce que foofu poids bariwul woon contre sa?
Waaw, foofu dafa bëri, ndax boo xoolee kenn xàmmeewul Modou Lo. Waaw, boo xoolee mook Siteu nu mu xeexee, xam nga, waaw, di sëgg di sigg yoo xam te ni dóoroo benn dóor bu dal, xam nga, dóor yi muy dóor yëpp ay laaw lay doon. Xam nga, kon foofu da ngay xam ne Modou Lo mii kat, xam nga, maanaam li nekkoon ci moom jamono ji muy dóor Eumeu Sène, maanaam rythme boobu noonu, maanaam rythme boobu pour man gisatuma ko si Modou Xarañ Lo. Waaw, mais moom ndaanaan la, ndaanaanu bërekat la. Waaw, mais comme instant li ma gis bu bëreeg Sa Thiès guddi yi nii, Sa Thiès ak li ma gis si Sa Thiès ak ndoxtu bëre yi ma gis si Sa Thiès, gëm naa ni combat bi sax du def 2 minutes.
Sa Thiès moo gën a gaaw Modou Lo.
Waaw, ci bëre, maanaam ci rapidité laay waxee.
Ku ne ku ñëpp ci mën a tontu, daf ko gën a gaaw wala daf ko gën a yàkkamti? Gaawee ak yàkkamti daa mel ni du mel ni bal.
Dañuy wax ne que dafay combat daf koy, c'est expéditif, maanaam daf koy yàqamti moom Sa Thiès. Maintenant nag, est-ce que dina indi stratégie boobu contre Modou Lo? Ça dépend si moom aussi. Su fekkee ni moo gën a féetee xale, mun na tirer en longueur li nga xam mooy combat bi. Reste à savoir est-ce que Modou am na cardio wala résistance pour mën a résister li nga xam ne mooy maanaam durée combat bi. Mun na ñëw abrégé, Modou mun na ñëw abrégé combat bi. Est-ce que aussi Sa Thiès dina ko bàyyi mu abrégé combat bi? Donc tout dépend aussi, comme li ñuy wax rek, sera le combat des coachs. Tout dépend aussi des conseils des deux coachs. Soit ça dépend si Sa Thiès mu durée combat bi, parce que moo gën a féete xale, peut-être aussi am na avantage bi comme que jeunesse la. Mun na tamit ki nga xam ne mooy Modou mun na ne bon, par rapport à l'âge et autres, mu abrégé li nga xam ne moom mooy combat bi. Donc moo tax ma ne sera le combat des coachs.
Macha Allah, loolu am na solo, dinañ ci ñëwaat ndax combat la boo xamante ne moom chaque jour mën nga ci waxtaan du jeex.
Nga Lamine, doole ak cardio saxul, amul ci kum sax. Doole saxul ci kenn, cardio saxul ci kenn. Soo gisee may nañ bàyyi ba ñëw nit combat bi, mën nga ñëw am doole, am cardio bu baax, nga amaat beneen combat tëdd nelaw, liggéeyoo, cardio bi day tuxu.
Doole liggéey sax ba combat dese la 10 jours nga ñàkk lu bare
nga kii moo tax. Si lu weesu rek, mbër moom combat boo bañee sonn, ci lu weesu ngay àtte. Léegi nag li nekk suñu kanam, suñu kanam la nekk. Ñaari mbëri bu ñu demee ba ñëw, kenn ku nekk yaa ngi sa ruq di liggéey. Mbër combat bi mën nga indi forme bu baax, indi cardio bu baax, beneen combat nga ñëw perte ko. Sans dépasser préparation. Ngay préparer te récupérer woo, amoo récupération bu baax. Ah, mentalement pare woo. Xam nga dund lekk bu baax, récupération mooy lépp. Mbër mën nga entraîner ba pare, combat bi ñëw, mentalement nga ñëw ba ci biir géew bi kenn dootu la xàmmee. Semaine bu mujj bi da ngay jeex rek. Ñu naan kanaa kii daf fekk mentalement nekkoo. Loolu yëpp il faut ñu koy bàyyi xel ci sportif bi. Moo tax il faut ñoom ñaar ñu bàyyi ba ñu ñëw. Bu ñu demee liggéey daal ba taxaw dernière face à face, ñu gis leen. Ñu suutin ñu gis leen. Borom xam-xam yi dinañ xool àtte.
Est-ce que xam nga ni ñaari mbër yëpp amuñu problème mental? Mental doo ko wax ci Modou Lo, doo ko wax ci Sa Thiès. Parce que amuñu problème boobu. Problème ku ci nekk ni ngay entamer sa combat. Problème bi foofu la nekk, ku ci nekk nan ngay aborder sa combat. Parce que bu ñu xoolee dernier combat ki nga xam ne mooy Modou Lo, ni mu aborder combat am baaxul. Moo tax ba combat bi compliqué ci biir combat bi, mënu ko lijjanti. Kut kooku da ko bëggoon baakale parce que fallait que combat bi jeex. Loolu moo ko indil coono. Mais combat bi mën na ko aborder neneen. Nu mu ko, parce que combat bale mën na ko jural ay leçons. Sa Thiès, boo xoolee ni mu aborder combat am at ki nga xam ne mooy Eumeu Sène, baaxul. Moo ko jural chute bi mu ci am noonu. Bëri na sonn, Eumeu Sène àgg ko foo xam ne mënatu fa génn, mu ceinture ko, takk ko, daan ko. Tey mu ñëw ci contre Zarko, bëre attaque attaque boo xam ne boolewu ko songu, dafa xool Zarko, dox ci kawam, dóor ko arrêt, miime ko pour Zarko jóg, mu daw jàpp ko. Mais Zarko moo daw jàpp ki nga xam ne mooy Sa Thiès, mu bal ko, bal ko, xandal ko. Zarko ñëwaat, ñu bërewaat, mu daan ko.
Parce que boobu il était lucide, il était concentré te xam na li muy def. Day dépendre rek ci timing bi nga xam ne ku ci nekk moom ngay aborder sa combat, parce que ñaari champion lañ, ñaari bërikat lañ yoo xam ne tey loo wax ci kii rek mën nga ko wax ci keneen ki ci bëri.
Macha Allah, loolu dinañ ci ñëwaat incha Allahu rabbi. Gis nañ ni beneen point boo xamante ne dama bëgg ñu waxtaan ci ak Baye en tant que promoteur. Avant ñuy dem fédération, gis nañ lu bari ay yoon, ay sorties yu bari yoo xamante ne doon nga ko def.